Ñoom ñëpp ñu ànd ak dal, ñu yegg suuf.
Donc comme ni ngeen ko gisee, ñu nekk Tivaouane, kër Serigne Moustapha Sy ibn Serigne Cheikh Tidiane, comme niñ koy defee bëccëgu bésu gàmmu gu ne. Donc day génn ci matin bi, daal di saafonteeg ay taalibeem. Kon mu ngi noonu génn. Kon mu ngi noonu génn sànq ngir gis ay taalibeem. Ñu bàyyi leen ngeen dund ambiance bi.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi ñaan ñëpp dañu àgg suuf.
Asalaamaaleykum. Toog leen, toog leen, toog leen, toog leen, toog leen. Toog leen, toog leen. Toog leen. Toog leen. Toog leen.
Waaw, mbokk yi, ñu dal, dañu ànd ak dal, ñu toog. Pape Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine moom mooy wax boobu ba léegi, nañ toog, nañu ànd ak dal, ñu toog.
Ñaar mën a am, da ngeen di toog ba ngeen yàgg. Toog leen.
Ñu ngi ñaan na ñëpp àgg suuf. Ñi nekk ci biir tànt bi, na ñëpp àgg suuf. Na ñëpp àgg suuf, ñu déglu. Surtout ñi nekkee ci kanam, na ñëpp àgg suuf.
Donc mbokk ñuy teewlu ci Sénégal 7, ñu nekk toujours kër Serigne Moustapha Sy. Donc mu génn léegi ngir saafonteeg ay taalibeem comme ni koy defee.
Bëccëgu gàmmu gu ne, mais mbooloo mi takku na lool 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 comme nu muy amee. Donc mu ngi noonu génn ci tente bi. Bëri nit ba nga xam ne ni daal mu ngi sàkku ci ñoom ñu toog, mais mënuñu ko, mënaguñ koo am ci ñoom. Donc mu ngi noonu fii.
Ñi ci gannaaw nañu andi.
Am na benn embouteillage bu doy doy waar ci mbir mi comme
Nañ dal, nañ dal te kenn dal. Nga wax toogal doo sax faal boole ba yow.
May dëgg.
Yow yaay génn ñëw boor.
Allah Allah, ñi ngi ñaan yéen ñëpp ngeen toog, yéen ñi si kanam, yéen ñëpp ngeen toog. Toog leen, toog leen nag, góor gi gis leen, toog leen. Ñi ngi ñaan yéen ñi nekk ci kanam ngeen toog, ngir góor gi mën a gis ñëpp, toog leen. Ñi si ginnaaw nañu toog, toog leen. Waaw kay, toog leen. Waaw, ñi ci ginnaaw nañu dellu ginnaaw tuuti, ñëpp mën a toog. Dellu leen ginnaaw tuuti, ñëpp mën a toog. Waaw kay. Toog leen ngir góor gi mën leen a gis. Toog leen. Toog leen.
Voilà.
Téye leen ngeen arrêté leen seen téléphone yi, ngeen toog, góor gi gis leen. Téye leen téléphone yi, téye leen téléphone yi, ngeen toog pour góor gi gis leen. Waaw kay, waaw kay, gën leen a dal rek, gën a toog. Waaw kay, gën leen a dal, gën a toog. Waaw kay, gën leen, waaw kay, gën leen a dal, gën a toog. Waaw kay, ñi ci digg bi dañu toog. Yéen ñoo nekk ci digg bi, toog leen. Yéen ñoo ci digg bi tamit, toog leen.